Mbokk yi, nuyu nañ leen, di leen jaajëfal, leen wax ngeen abonné seen chaîne pour benn vidéo bañ leen a xool. Ki nga xamante ni nag mooy Cheikh Ahmed Cissé, moom nag génn live ki nga xamante ni mooy Ahmed Khalifa Niass, gannaaw ba nga xamante ni dafa jàpp ni que Ahmed Khalifa Niass dafa def sortie di wax ci moom ay wax yoo xamante ni teguwul ba pare nekkul. Niki noonu nag mer na ba futt, def ay révélation yu doy waar ci Ahmed Khalifa Niass. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi.
Billahi allazi laa ilaha illa huwa, maa ngi gën ci suma yaay ji tëdd àllaaxira. Su fekkee lii may wax amut, bu suma dara sotti ci àddina, mu jël silibu xale bu jigéen bi yóbbu ko. Xale bu jigéen bi mu simee silib bi ba tey jii may waxe yow gisu ko. Silib ba dem na, Ahmedou dem na. Mu toogaat 4 jours, invité waat xale bi. Léegi nag lu xew ci invitation bi ak nu mu demee, dama koy acc di ko xaaraat mu génnaat waxaat ci man, ma téegalaat ko. Boobu dama koy denc parce que su ma tuddaatee rek ma wàcc, su waxaatee ci man rek ma génn. Silib bi string la woon. Waaw, silib bi string la, Ahmedou jël ko. Fam ko yóbboog lam ca def, loolu à suivre la. Mais xale bu jigéen bi actuellement nii dof la gën a jege nit. Te sëtu sëñ Amsatu Mbàkke, sëriñ Masamba Mbàkke la fenal a fenal ba may ko xale bi innocente pour jël biddiw ak rawxaan ak yu kenn xamut, pour defloo ko montage financière. Xale bi bañ. Léegi vie wu xale bi mu ngi en danger, nanguwut koo may slip, nanguwu ko may baat. Fenal na sëtu sëñ Masamba Mbàkke, yóbbu na slip bi xale bi. Xale bi mu ngi waaj a dof, dafa dépression, nekkatul, parce que yenn liggéey yi xajut ci jigéen. Yenn liggéey xaju ci. Léegi xale bu jigéen boobu, kan moo koy dimbale? Kan moo koy suturaal? Waaye Ahmedou, dellool string yi jàmbur waaye. Papa Ahmedou, papa, dellool string yi jàmbur. Yow tam papa, dellool string bi, dellool string bi, delloo ko. Xale bu jigéen bi dof la gën a jege actuellement nii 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 nii. Léegi nii dof la gën a jege. Te lii ma wax, sa ay nawle xam neen ko, xalifa bii toog yëg na ko, ñi nekk Medina di mag yëg neen ko. Yaa ko def Baye Niass, kenn sañu ko. Man ku bon la, ku yées la, waaye ñemewuma Baye Niass noonu. Moo tax yow boo ma tuumaalee saaga Baye Niass, dafay jaadu, ndax xamoo xàqu baay, xamoo xiimaam, xamoo dayoom, joxoo ko cër ci sa baay. Yow bu Baye Niass doonu toon dara sax, sa baay la, nga war koo fonk. Waaye Baye Niass dugg ci hôtel, yóbbaale la ci tukki, foroo xam-xam, foroo benn relation, ngay indi ay caga ci hôtel bi ñuy naan di màndi, ñu jël facture bi def ko ci turi Baye Niass radiyallahu anhu. Mu metti lool ci moom, mu muñ ko. Jamono di dem di dem, yow Ahmedou ba tey de maa ngi ci kóllëreeg Baye, ni Baye Niass amee kóllëre. Nga jël téere Baye Niass dem ci naar yi di duul ne yaa ko bind, di am looy soppeek looy defar. Baye Niass yëg ko, bañoon njabootam yëg ko, mu suturaal la. Boroom xam-xam boo yàqee mbindam rek saaga nga ko. Waaw, loolooy saaga intellectuel bi gën a rëy. Kon yow da nga saaga Baye Niass ci mbindam. Man xam nga lu ma séq ak Baye Niass ci mbind yi ñëw. Alawna minka atraban wa abdalan wa andaban, fa minkum jaa aqtaban fuyudun bahru arfani. Lii laa séq ak Baye ci mbind yi, di wéy muy neex, may bëggee di firi, nit ñi di bëgg, waaye awma capacité jël mbindam Baye Niass di dem di commerce ne maa ko bind ci àddina. Duma ko def, ndax man ñemewuma Baye Niass.
Di nit koo xam ne la ma waxoon démb loolu lay wax tey, mooy Yàlla may na ko juddu bu rëy, yaayam shérif la, maam Xalifa mooy baayam. Tontu Ahmed Khalifa Niass nag dafa war a tegu ci xam-xam, waaye waruma ñàkk chance ci tontu bi ma koy tontu ba tooñ ku ma deful dara. Léegi nag dafa am soow mu weex mu tëdd, am weñ bu ñuul bu nekk ci biir. Ma war a seppi soow mi te waruma tilimal meew mi, waruma taqal soow mi. Loolu mooy Maam Alaaji Abdullahi Ñas ak maam Khalifa ak Baay Ñas ak aas bi mu am ci mag ci suñu aada. Fii moo wër Ahmed Khalifa, te moom Ahmedu mu tooñ ma te duma ko baal te damay fayu. Léegi nag ci fayu bi dama soxla xam-xam bu ànd ak éloquence ak élégance, waaye bu ànd ak ëdëb, fayu ba mu saf ci moom te seppi soow mu weex mu taaru mi ko wër, muy suñ maam Alaaji Abdullahi radiyallahu anhu ak suñu maam Khalifa radiyallahu anhu. Lan la ma Ahmed Khalifa Niass wax? Dafa am lu ma wax ci biir man ak moom, am lu ma wax ci pénc mi. Li mu wax ci pénc mi dinaa ci tontu, li mu wax ci biir dinaa ci tontu.